Téléphone ngeen woote ngir dugg ci émission bi, ngeen wax li nga xamante ne mooy seen xalaat, ngeen dund ko wala ngeen bañ koo dund, am ngeen xarit bi nga xamante ne peut-être def na lu ni mel. Amis téléspectateurs, ñu dem jëli ji élément bi, dellu si waat ci plateau bi. À tout de suite.
Mooy tàppet nga rek. Xam nga takk suuf lay wax, ndax jaadu na nga nëbb ko sa soxna? Loo ko ciy nëbb? Dangaa xool sa bët ba gis ko moom mu neex la nga takk ko. Te ñeent la la alquran wax, amaguloo ñeent, xoolaatal ba gis keneen takk. Lu ci yoonam? Sa soxna yoonam nekku ci, da nga koy yor rek. Keneen ki nga takk yoonam nekku ci. Góor mën naa takk jabar, baayam du yëg, kenn du yëg, waaye nag du orma. Il faut nga sagal sa baay, wax ko ki nga bëgg, wala nga sagal ko, wax ko ni ko dama bëgg, mu tànnal la ko baax. Léegi la xale yi takkal seen bopp jabar. Man saalum saalum laa ba léegi. Soo bëggee jabar, sa baay ak sa najaay ak sa bàjjan ñoo koy waxtaane. Ñu ne nañ ko may doomi diw ak diw, ndax kooku sëykal la. Ndaw sa yëgul de. Bàjjan dem wala najaay wax ak ñoom ne ko sa doom jii di Xadijatu Ndaw dañ koy bëgg a may Moodu Ndaw. Mu ne lu ci sama yoon, yéene ko yilif yilif ma. Moodu yoonam nekku ci. Dañuy xëy may la ndaw si, sa papa ne la bul génn, nga defar sa néegu sàkken ñu jànkal la ko ba mu jekk, ñu ne la bul génn tey pour xale bi ñëw sëy si. Keroog bi mu sëy see ngay doog a gis ndaw si, keroog la lay doog a gis. Soxlawoo ko rafet, moom soxlawul ko rafet. Kenn ku ne kilifa ngay sëyal, sa baay la saf moom ngay sëyal, bàyyi ma ko saf moom lay sëyal. Waaye kuy def takk suuf amoo kilifa, amuloo kilifa ci tàppet bu ngand nga. Doomi njaalu du donn nag, na leer. Ku la ko wax waxul dëgg. Waaw, na leer de. Yooyu ngeen teel koo bàyyi xel. Dellu leen ci charia. Takk suuf daganul, mooy nikaaxu sirri. Sëyu contrat daganul, mooy nikaaxul mutaa. Kon takk suuf mutlaqan la xaraam. Mutlaq xam nga mooy lan? Man ak yow rek ñu wéet, ma may la sama doom, bu kenn yëg rek. Day am seede nag yow itam, mooy tax mu wér. Bu seede amul du wér. Voilà, daganul.
Abdourahmane Fall, gis naa élément bi, kontaan naa lool. Man duma la wax dara, booy def nii chaque jour dañuy juboo. Sama cousin bi sonal naa la. Tati Rama, gis nga li nga xamante ne la Oustaz Iran Ndao wax. Donc suñu ndaw demoon nañ leen seet, demoon nañ seeti ko. Donc nag mu wax lu am solo, nee na takk suuf daganul parce que takk dafay am seede, moo tax ñu koy takkee si li nga xamante ne mooy jàkka.
Moo ci jàkka ja.
Mais toi et moi, ma may la sama doom, nga dem nga jox ma guro, nga dem sa yoon. Donc nee na loolu daganul, Tati Rama.
Takk suuf nee nañ daganul, borom xam-xam yi wax nañ ko. Maa ngi koy jaajëfal bu baax moom oustaz Iran Ndao. Yàlla na ko Yàlla yàggal ci suñu kanam, Wéral cër yi.
Allahumma amiin.
Amiin.
Macha Allah, dolli xam-xam bi bu baax a baax a baax.
Allahumma amiin.
Amiin, amiin.
Takk suuf daganul, ndax li tax daganul, takk dañ koy biral.
Dañ koy Fësal comme nu ko mama Jojo waxee sànq.
seede. Dañ koy fesal. Nee nañ loolu moo tax ñu koy takkee ci jàkka ja. Mun nga takke sax ci biir kër.
Séddale
Am na ñoo xam sax dañuy takke ci biir kër.
Waaw.
Am na ñoo xam dañuy takke ci biir kër, mais du tee way juri ku góor ki dañuy ñëw, way juri ku jigéen ki ñëw.
Te bu ñu paree koñ bi ñëpp dinañ ko xam.
mbokk yi ak xarit yi yëpp ñëw. Guro lu ko waral? Guro siiwal lañ wax.
Ak tàngal ak beñe.
Guro googu bu ñu paree dañ koy jël daal di koy siiwal.
Jinjeer.
Des fois man gis naa léegi ñoo xamante ni si da ngay dem comme nga ñaani sa jab, nga ñaani soxna rek ñu may la, mais du tee dañ lay jox après yow nga yor sa guro siiwal wër ci quartier bi.
Koñ bi.
Ci koñ bi yëpp daa ne ah diw de daa ñëwoon di waxtaan si rek yaayam Papaam daal di koy may.
Ñu may ko.
Xam nga papaam moom amul caaxaan. Mais loolu du takk suuf parce que loolu nit ñi biral nañ ko, yëg nañ ko.
Siwal nañ ko.
Mais bari na jooja ñi nga xam ne ñoom ñoo yokk a def takk suuf. Daam yi nga xam ne nañu ma baal nag. Mais li may wax dama ko gis. Te fu da nga ne sànq fu leer laa ko teg. Waaye ma ne fu leer laa ko teg.
Kon tegal.
Dañuy yor seeni appartement.
Jéegi.
Jeeg ji presque jeeg ji ñooy ëpp luñ ko def.
Ñu sëy ba tas wala D'accord.
Jànk bu ñuy takk waa. Jànk bu ñuy takk takk suuf. Gisoo ko fenn parce que jànk du maye boppam.
Du jeex.
Jànk du maye boppam.
Waaw, mais am na ci jànq yu ñuy takk takk suuf.
D'accord, xam nga boo déggee takk suuf, parce que un jour def naa ci benn émission. Dalal ci benn imam Mouhamad Lamine Gueye, maa ngi koy ñaanal, maa ngi koy nuyu bu baax de passage.
Mu ni ma takk suuf bu ko way jur yëgee, ñetti nit rek bu ñu ko yëgee nekkatul takk suuf.
Mooy seede yi.
Mooy seede.
Yu Idaana doon wax léegi.
Mooy seede yi, ñetti nit rek. Nee nañ bu ñu ko yëgee nekkatul takk suuf. Mais dafa jànk du maye boppam. Faaw ilimaan bi ñëw.
Am na jànq yuy maye seen bopp.
Wala ndijaay ñëw, du yoon nag. Parce que jànk nee nañ du maye boppam.
Dëgg la.
Jeeg bu dem ba sëy ba tas, jànk jenk yow sax waroo maye doomi jàmbur.
Dëgg la.
Sa baay lay maye wala sa ndijaay bu dee ñu ngi dund. Mais bu fekkente ni si ab jeeg nga sëyoon nga ba tas, am nga droit ni kii laa bëgg, may leen ma ko. Ñu may la ko. Comme ni nga amee droit sëy ba ci biir nga ni man maa bëggoon, bëggatuma, nga summeeku. Noonu nga amee droit maye sa bopp. Loolu mooy jeeg mën na maye Boppam.
boppam.
Mais jànk buy maye boppam toujours bariwul. Parce que baay moo lay maye wala ndijaay.
Am na si ñu të nag.
Mais d'accord.
Am na ci ñuy maye seen bopp.
Ñooñu kanamu jànk la ñu yor.
Waaye duñu jànk.
Gannaaw jeeg.
D'accord.
Man jànk laa wax bu toog ci peggu ndeyam.
Maanaam koo xamante ne. bu gisee ku ko bëgg.
Am na ci jànk yoo xamante ne mësuñoo xam lan mooy góor ci àdduna te maye nañu seen bopp. Fu leer laa ko teg.
Dëgg la.
Ay ca.
Ñu dem.
Ma ni la plupart jeeg gi nga xam dañu yor seeni appartement, macha Allah, mënal seen bopp. Comme tey jii yow yor nga sa appartement, ku ci mel ni benn Bafa Gueye, maa ngi koy nuyu, kooku laa koy kii parce que sama xarit la, sama doomi ndey la.
Ndeysaan.
Ku ci mel ni Bafa Gueye yor na appartement am bu baax, am waayam ju baax yoo xam ne moom moo koy fayal appartement bi. Mais waa ji benn jabar la signé.
Monogamie.
Monogamie la signé.
D'accord.
Ba pare bokk ak jabaram alalam.
Communauté de biens. Maanaam dafa signé monogamie et communauté de biens. Lépp lu mu am mook jabaram a ko bokk.
Bokk ak jabaram Lépp lu mu am
Dugg ci moom erreur la.
Mook jabaram ñoo koy
mook jabaram ñoo ko bokk. Mais teewul moom mi ngi sàccantu di seet si ki nga xamante ni si mooy Bafa Gueye. Ba Yàlla dogal nag Bafa Gueye ni ko da ngay takk wala nga bàyyi.
Bàyyi te bëgg ko mu rëcc ko.
Parce que keneen taxaw na pour takk ma te bëgguma mu rëcc la. Bëggoo mu rëcc la. Nga ne ko kon dinaa la takk, waaye ma takk la takk suuf. Mu takk ko takk suuf, ñu continuer di nekk ci kër ga di bala xal maa daat, macha Allah, waaye doo aye. Wala Wala
Waaw, ba dañuy aye. Dañuy Bëccëg la.
aye bëccëg.
Waaw, d'accord.
Dañuy aye.
Aye bëccëg taxul ñuy wax aye guddi la ak bëccëg. Bu fekkente ni si dangaa war a aye ci li lislaam wax, dangay jox sa soxna 2 fan, jox kii 2 fan.
Mais am na ñu namul 2 fan 2 fan yi.
D'accord. Mais dama ni la Mais dama ni la ay gi nga xam ne moom la li même boo wàccee fa ngay jubali, kon kooku jox nga ko 2 fanam ba mu mat.
Lu lépp ci waxtaan la ak consensus. Bu fekkente ne ñoom ñaar
Waaye waxuma la 2 fan, waxuma la ay goo xam ne dangay wàcc ni fa cuut.
Ba minuit, 1 heure nga soog a ñibbi.
Minuit, 1 heure. Am na ci ñi ragal seen jabar ba def monogamie, signé communauté de biens, dinañ fa toog ba ay 1 heure ak 2 heures.
Ñooñu seeni jabar dañ leen di topp bañ sës.
Dañuy dem ba jeex, dina am na ñuy toog ba 2 heures du matin.
D'accord, am na. Xam nga loo gis rek am na fi. Loo gis rek am na. Waaye dama ni la ki ragal jabaram, góor gi ragal jabaram ba def loolu lépp, ak jël lépp nag jox jabaram, am confiance ci moom, mu wan ko loo xamante ni si confiance kese la.
Góoru yaay may
Danaan sama da ngay boo ñëwee ne ko sa jëkkër moo def li, mu ni sama jëkkër defu ko.
Def loolu, am na ñoo xamante ne seen jëkkër a dàq doxaan.
Am na
Waa léegi dama ne la cuut Cap wala ñun la mission laa jëm.
Boo laajee dañ naan sama jëkkër du doxaan.
Ñëw diri seen valise teg ko ca kër jongoma, fekk jabar la comme ñoom. Mais dama ne la Merci.
Waaw, fa leen fekk seen valise ngi seen biir oto.
Jërëjëf. Mais dama ne la jabar jooju, est-ce que jabar la? Ndax takk goo xam ne yow doo ko biral.
Ah mais
Takk goo xamante ni si doo ko du jabar ci jabar la ci, ndax takk nañ ko ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad, waaye dañu ne. Ndax dama ne la imaam Mouhamad Lamine Gueye ba ma ko dalalee, nee na takk suuf bu fekkente ni si kële lañu njëkk a kee lañ takk, am ak moom ay doom, kii ak moom yépp, kii bu ñu ko yëgee dañuy tas sëy bi.
Loolu am na.
Te tribunal tamit dañ ne dañuy tas sëy bi.
Effectivement.
Ndax sëy bu njëkk bi moom moo valable.
Moo valable parce que monogamie la signé.
Deuxième
Bu fekkente ni si dangaa bëgg a
Benn jabar.
Benn jabar.
takk beneen jabar, dangay fase kii dem takk kële.
Waaw, moom laa lay expliquer.
Waaye doo takk ñaari jabar te fekk yow nga signé benn.